Je veux parler d'abord du cas d'Abdou Nguer juste pour 30 secondes, du ma ci yàgg parce que li ci Ahmed wax dina.
Ahmed ak Feuz résumé nañ lépp.
Voilà, ils ont tout résumé. Donc di ko ñaanal Yàlla et très sincèrement, jël ku nga xamante ni yow da nga ko xeeboon lool, nga ne kii jàngul, amul sax CFEE, nga jël tout l'appareil étatique ngàll ko ci kawam. Donc dafay metti. Cela prouve tout simplement le mal que Abdou Nguer était en train de faire, mais aussi yee bi nga xamante ne yéen askan wi. Man nee naa leen, à Pikine, je connais un ami boo xam ne man ak moom ñu ngi waxtaan, nee na ma suivre Abdou Nguer moo tax ma bàyyi projet bi. Donc du coup bëri na ci aussi ay morom. Beneen bi mooy dañoo toll ci réew mu nga xamante ni dama mos a dégg Cheikh Bamba Dièye mu wax ko et bind na ko sax ci livre am bi, mu ni toll nañ foo xamante ni maanaam dañoo yàq jikko yi ba yambar yambar mooy yab, moo yab jàmbaar, yambar yi ñoo yab jàmbaar yi. Ah, léegi buñ bu ñu demee ba nit ko nga xamante ni yow maanaam bu fekkonte ne ba jamonoy baax la, ba jamonoy baax, yow amuloo kàddu ci pénc, nga fekk koo xamante ni dafa liggéey ci réew mi, liggéey loo xamante ni boo xoolee yow ñi nga xam wala say mbokk wala yow ci sa jëmmi bopp mi ndamoo loolu noonu, 0,5 % bi defoo ko. Parce que quoi qu'on puisse dire, ñu ci bari dañuy jaawale Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni peut-être moom mooy chef d'entreprise bi, homme politique bi, ak des médias mi nga xamante ni peut-être fa la ñeneen ñi di liggéey. La dernière fois maa ngi jàkkaarloog benn chroniqueur, mu ne: «Ah, yow chroniqueur bu Bougane nga.» Ma ne ko: «Yaa ngi def erreur, je ne suis pas chroniqueur de Bougane.» Mu ne ma donc, parce que en réalité, malheureusement, dañuy jàpp ni dañuy jël l'image de Bougane collé ko ak Sen TV. D'accord, loolu garaawul, mais li garaaw mooy di wax lu nga xamante ni yow maîtriser woo ko, xamoo sax, maanaam amuloo ci benn preuve, parce que tout simplement yàpp nga ña fay liggéeyee, journaliste yi ak chroniqueur ak analyste yi fay liggéeyee, mais aussi yàpp nga ki nga xamante ni moom ngay waxal di Bougane, nga xamante ni bu fekkonte ni dañoo nekk ci réew mu normal rek, yow du ngeen bokk sax yéen ñaar jotaay fu ngeen di jotaayee ba ngay.
Et encore Momo, je pense que média dafa romb sax ñuy toog di wax naan tel patron de presse a une mainmise sur sa maison de presse, wala tel patron de presse mooy joxe une bi, tel patron de presse mooy joxe sujet. Te loolu média daf ko dépassé, c'est-à-dire Une personne normale, logique, sensée, qui travaille dans une boîte ne devrait même pas tenir ce genre de propos, Fofana, parce que loolu yow boo ko waxee rek, ça signifie que xëy na yow dañ laa def noonu moo tax nga xam ne loolu am na ñu koy def.
ñi wax loolu xam nañ ko de. Non, Nafi, ñoom ñiy wax lii di nekk ci Ay journalistes wala ay chroniqueurs.
Xëy na ñoom loolu la ñuy dund.
Non, ils sont de mauvaise foi. Xam nañu ne li ñu wax amul. Parce que ñu ngi ci yeneen médias yi, xam nañ ne borom média boobu du fa ñëw wala du joxe ay injonction. Ñoom xam nañ ne li ñu wax amul. Mais dañ koy wax pour yàq, pour dénigrer. Loolu moo tax ñu ko ki ñi lay wax loolu ñoo la gën a xam ne Bougane du teg tànkam Sen TV. Ñoo la gën a xam ne Bougane du gisanteeg les employés de Sen TV. Mais dañ ko wax juste pour yàq Bougane, pour yàq Sen TV, pour décrédibiliser liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def. Donc ñoom ñoo la gën a xam ne loolu amul, mais ils sont de mauvaise foi.
Xam nga moom.
Ñu jeexalee foofu rapidement.
Kii Nafi mii moom ak Macky Sall ñoo yam problème. Ñoom xamuñu waa luy Pastef, ñoom xamuñu ko. Pastef mooy ñi nga xam ne maanaam dëgg intéressé wu leen. Li nga comme li moom moo wax ni bonne foi moom bokkul seeni mbir. Ñoom li leen intéressé mooy sénégalais yi. Ñoom li ñu bëgg sénégalais yi gëm. Ñoom suñu xëyee ci loolu la ñuy ne. Créer ko élément de langage pour yàq ki nga xam ne day yee sénégalais yi, wala ki nga xam ne li Ousmane Sonko di wax te du dëgg da koy feeñal. Ñoom loolooy seen campagne. Campagne de diabolisation la ñuy orchestrer, togg ko ba mu ñor, jëlee ko ci kaw nag di ko wàcce. Mooy waral benn semaine bu ñu jëlee Fofana, non, Fofana dootul jar dara ci àdduna, ci plateau télé yeeg ci réseaux sociaux yi. C'est bien organisé, c'est bien orchestré. Moo tax parfois bu ñu naan Ousmane Sonko yóbbu ko, sama xol bi di waaj a wadd. Looloo may mer loo en fait. Parce que y a de ces choses yoo xam ne suy xew, par exemple des médias ñu xëy matinal bi nekk ci Nafi, émission ya ca topp ñu nekkaat ci Nafi, ngoon ñu nekkaat ci Nafi, waxuñu dara lu jëm ci sujet réew mi lu dul yàq Nafi.
Et souvent c'est pendant 72 heures.
Orchestré.
Donc dañ koy orchestrer d'une telle manière boo xam ne sénégalais bi day dem ba affaire bi booy ci noppam. Ba finalement loolu du dëgg, mais sénégalais bi loolu lay mujjee gis. Ñoom loolooy objectif bi, gëmloo nit ñi ne chroniqueurs yi dañ leen di fay, mooy ñi nga xam ne nekkuñu ci média wu Bougane. Dafa am politicien bu nekk seen ginnaaw, soit Amadou Ba la, soit Barthélémy Dias, soit Farba Ngom, moo leen di fay ñuy wax. Ñi nga xam ne nag ci Bougane lañ ne, am nañ salaire ba pare, ñooñu kon mënoo wax dañ leen di fay. Léegi li nga mën a wax mooy Bougane la. Léegi loolu la ñuy jéem a gëmloo Sénégalais pour ne leen ñii bu leen leen déglu, dañ leen di fay wala Bougane moo leen di wax loolu. Li ñuy wax ci Ousmane Sonko du dëgg, pour Sénégalais bañ a am esprit de discernement. Loolu kese la, mais ñoom ñoo la ko gën a xam. Mais d'ailleurs
Koo xamante ne fii la nekkoon, par exemple fii la nekkoon, génn taxaw fële ne Bougane dafay jox ay injonction ay procureur, ay chroniqueur am.
Mooy li la Pape Ndiaga sax, moom la parti bi jox ay instructions pour mu wax loolu, moom mu koy wax. Léegi moom wax Déedéet, moo fi toogoon, bul wax ne moo fi nekkoon de, moo fi toogoon di tagg Bougane.
du dëgg.
Kooku moo fi toogoon di tagg Bougane.
Manipulation ay ca Ndiaga, rapidement.
Nafi, problème kër gi benn affaire rek la, mooy Bougane ñi ma amal problème yëpp, bu politique amul woon, li ñu seqal Bougane boog, li ñu seq ak Bougane mooy jox CV Bougane ne ko liggéey la ñu bëgg.
Mooy li moom wax léegi.
Mooy li ma wax, maanaam bu politique amul woon Maanaam bu affaire yi normal loolu, maanaam au lieu que ñuy attaqué Bougane, mais xam nga lan la ñu war a seq ak Bougane mooy am sama CV Bougane, damaa bëgg a liggéey.
normal duñ bokk jotaay.
Mais politique mooy yàq réew mi. Beneen bi moom mooy ñaareel bi, am na looy jiiñ sa moroomus gor.
Moom daa fekk
Da nga koo xam yow, da nga koo xam. Waaw, maanaam dictée préparé. Maanaam yow da ngaa xam ni am na ku la mas a jox xaalis wala ñu mas laa dicté ni la waxal ci diw. Xasal sa moroomus gor ba nga xas ko ba gis koo xam ni bu dee wax dafa am coow lu fi jaaroon. Benn mag woo ma, ma ni ko kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi koy défendre, man fi ma nekk laay défendre.
Waaw.
Bu weer wi deewee, fa nga nekk di défendre moo lay fay. Man fi weer wi deewee, fi ma nekk ñu di ma fay, fa laay défendre. Beneen bi moom mooy problème mu Abdou Nguer rek tuuti rek, moom mooy Abdou amuñoo moom problème. Te yaakaar naa ni buñ ko dégloo mooy dañ koy bàyyi mu ñibbi. Ci dossier yi nag yëpp yi ñu toppee Abdou Nguer, buñ ci déglu Abdou Nguer dañ koy bàyyi. Ñaari problème yi am ak Abdou Nguer mooy dañoo njëkk a wax ni Abdou da leen a ñime, waaye kenn dégluwul Abdou. Ñu jekk ba saa gi gis ni Abdou ñoo ngi koy déglu, te ñi ko gën a déglu mooy maire yi nekk ci biir kër yi ak jigéen ñi nekk ci biir kër yi, mooy ñi nga xam ne du ñu génn politique yi, te ñoo ëpp li ñuy voté ci bu élection jotee, te ñoo gën a déglu Abdou. Mais ñu dem a dem ba si yàgg mooy ñi doon wax naan Abdou amul xam-xam di déglu Abdou. Abdou dem ci kaso ba ñuy teg ay vidéo Abdou, mu mel ni tey ñoom seen actualité yi ñuy def, Abdou dafa dundaat ak ñoom, ñëw ci plateau bi. Di leen di waxtaan ak ñoom. Problème yooyu rek lañu am ak Abdou. Tey ñuy ñaan Yàlla buñ ko dégloo Yàlla nañ ko bàyyi mu ñibbi. Parce que tamit boroomi njaboot la, ñaareel bi tamit ku ami soppe la, te tamit même sa noon na fi yéene woo ko mu dem kaso. Su ma gisee nit naan Yàlla na dem kaso. Ah, damaa yéene ko kaso. Ma ne nit warta yéene sax moroomam noonam sax kaso. Wax dëgg Yàlla, su ma gisee ku yéene nit kaso damay tiit.
Sama maam moo daan wax naan ki la yéene kaso mooy sa noon.
Walaay dëgg la, walaay.
Noon amul, ku la yéene kaso Mais du ñàkk dinañ ci am yeneen information, parce que actuellement moom moomu la di Abdou Nguer mi ngi taxaw procès bi nga xamante ni itam moo dox ci diggante Bougane ak Khadim.
mooy sa noon, walaay.
Du ñàkk itam tout à l'heure on aura d'autres informations par rapport à ça. Dañuy avancer wax ci Sénégal Invest.
Khadim Bamba.
Fa Khadim Bamba wonoon ma ko.
Benn chroniqueur boo xamante ne non mais man gars yi
chroniqueur le 313 digital à l'époque bi muy am contentieux ak le groupe.
Xaadim bu yenoon coow lu tuuma yu bari kii de. Waly Seck moom laa defee, xanaa du moom de.
C'est le même.
Mën na C'est le même.
C'est le même Xaadim.
Waa ji la.
Xaadim mi moo ci yenoon coow li, tuuma yu méttee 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 waa ji. Nu mu tëddee waa ji.
Waly.
Ñu dem la terrain yaag oto baag lañ doon wax dara du ci dëgg. Te mag ñi dañuy wax ne ku fen benn yoon, dootuñu la wóolu ci pénc, ndax dañuy jàpp ne loo wax di du dëgg.
Kon kii de waxuma la wóolu, waaye kii du benn yoon de, kii ci la dëkk moom. Kii damay dem ba ci yàgg yaakaar ne machine automatique la.
Nga tiit.
Wallaay wallaay wallaay.
Oh, mosuma gis lii man.
Man nag je pensais que c'était un chroniqueur de mbëggeel, parce que dama koy dégg mooy si mbëggeel, sëy, góor ak jigéen.
Coach Love kay moom.
Coach Love, voilà, je pensais que c'était un coach Love, sincèrement loolu.
Kii lépp la.
Ok, on avance, on parle du Sénégal Invest, sortie catastrophique de Sonko et la.